Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Baada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naa bu ñu jiitale sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñoo ngi amaat yéene dellu ci waat ci jotaay fàttaliwante yi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci téere Yàlla bu màgg bi di alquranil karim. Tey di fukkeelu jotaay ak benn. Xam naa di jégalu rek dem moom xaw a tardé ci liggéeyukaay moo doon ngant li. Dafay ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ma ñëw kàttan ak yeggali. Ñu ngi taxawoon ci aaya yi borom bi subhanahu wa taala doon jàngale riba, di ko wattalikuloo jaamam yi. Mu aaya bi mujjoon, aaya 278. Gannaaw audu billahi mina shaytaani rajim, Yàlla mu ne fa in lam tafaalu, su fekkee defu leen li leen Yàlla digal, bàyyi riba, faadanu, na ngeen déclaré bi xarbin, ci guerre, min Allahi, bu tukkee ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentum. Waaw, wa in tubtum, bu ngeen tuubee nag, falakum, ñeel na leen, ruusu amwalikum, seen bopp alal yi, laa tadlimuuna, kenn du leen tooñ di ci manquel dara, waaye wala tudlamuuna, yéen tamit du ngeen tooñ di jël alalu kenn ci dara. Su ko defee nag bor boobu ci la suñu borom di continuer, ay yi di ñëw ci lay continuer di wax, ndax suñu borom mu ngi jàngale ne ki nga xam ne moo yore business di business, yore bitigam di jaay, wala yore alalam, léegoo-léeg muy jëflante nit ñi ci lebale. Yàlla mu ne su fekkee da ngaa lebal ku ñàkk, borom ngor, borom jom, bu demee ba waxtu fay jot amut, Yàlla mu ne kooku baax na lool nga muñal ko, may ko beneen diir. Te sax na ñu nettali ci sunna ne bu ëllëgee dana am ku borom bi subhanahu wa taala diyaaleeg moom ab jaam boo xam ne ay jëfam yu baax dafa néewoon lool. Borom bi di ko laaj ndax am na lu baax loo mus a jëf lu lay jëriñ tey. Mu xalaat ba sonn ne Yàlla di xalaatuma wala gisuma wala suma xel dajut fu ma mos a jëfee jëf ju baax joo xam ne yaa tax. Ba mu ñetteelu yoon xelam daj, mu ne ah, bés yi di yoroon naa alal joo xam ne yow Yàlla yaa ma ko dénkoon, ma daan jëflanteeg nit ñi di leen lebal, waaye nag seetlu naa ne danaa daan lebal nit waxtu jot fay jëfe ko, ma xam ne kii ñàkk rek ko tere fay, ma may ko beneen diir wala léegi wala sama jéggal ko. Su borom ne ko loola de jëflante naa ci yow tey, jéggal la. Bara borom bi mu ne wa in kaana, bu nekkee nag borom bor bi du su usratin, di borom bu ñàkk, nga xam ne lebal nga ko ba bés ba ñu war a fay jot na, fa nadiratun, kon muñandiku ko ilaa maysara wala ilaa maysara, ba kera muy yo woomal wala muy am. Yàlla mu ne wa an tasaddaqu, ngeen saraxe sax, baale jéggale alal ja yëpp, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum, ne nekk ngeen, taalamuuna, di xam. Yàlla mu ne ki nga lebal mënut laa fay ngir ñàkk, nee na ko nga jéggal ko baal ko sax moo gën fuuf, su fekkoon ne nag xam ngeen. Xam gi mooy bu ëllëgee lam lay dikkee ak fam la mën a fekk, kon loolu moo gën. Yàlla na mu ne wattaqu, na ngeen ragal, yawman, bés boo xam ne turjauna, danañ leen delloo fii ca bés ba, ilallahi, jëm ci Yàlla, te mooy bés penc, bàyyi leen ko xel. Su ma topp tuufee wala tuufaa waffa, Yàlla mu ne dana matal, dana fay, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, lam fàggu woon, waxum te ñoom laa yuzlamuuna, kenn du leen tooñ.
Wax nañu ne mooy aaya bi mujj a wàcc ci Alquran. Yàlla mu ne bàyyi leen xel bés bi nga xam ne yéen ñëpp dañ leen delloo ci seen borom. Borom bi xool kenn ku ci nekk lam jëfoon mu fay ko ba mat sëkk. Borom bi nag jàngale bor naka lañu war a jëflanteeg moom. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi gëm Yàlla, ida tadaayantum, bu fekkee yéen a ngi jëflante ci bor, bu fekkee yéen a ngi jëflante, ida tadaayantum, baat bi mu daayana suñ ko firee ci olof mooy jëflante ci bor. Moo tax Yàlla ida tadaayantum, bu fekkee yéen a ngi jëflante bi day nin ci bor boo xam ne nag ilaa ajalin dafa dem jëm dik musamman buñ tudd, faktubu, nañ ko bind. Bu fekkee da nga ñuy jëflante ci bor, leblante wala jaay moo xam ne jaayum bor la, am na lu ma jël ci sa bitig bi maa la koy fay bés, bés ba dañ ko war a tudd ba pare dañ ko war a bind. Dana ñëw nag aaya bi fi mu commencé ak fa mujjee, fi Yàlla tàmbali ak fa mu yem. Ba tax na borom xam-xam gis ne amrun irshad yi la, mooy Yàlla mu ngi wan jullit ñi la gën ci jëflante, waaye nekku ne bàyyi foos saa yu bor amee dañ ko war a bind. Dafa am naa si xam man suuq, waaye nag ànd ak loolu yëpp li gën mooy bind gi, ndax bor yañ bind sedde ko daanaka li ëpp duy sànku, xanaa seeni borom ñoo dem ba baalante rek. Ndax wax nañ ne li waral aay bi wàcc wala bokk na ci liñ ci mën a jàngee mooy yonent bi ñëwee Medina dafa fekk gaa yi daan bay tàndarma, nga gis koo xam ne dafay leble toolu tàndarma am at, 2 at, 3 at ba lu kenn xamut. Mu ñëw ne leen nag bés ni ki tey kuy lebleeti la ngay leble nañ ko xam, mooy natt buñ xam, mooy bu ñuy peese nañ na nekk luñ xam ci ay kilo, ba pare dig bañ koy jëmee nañ ko xam. Waaye lebal naa la rek xamut kañ la, su boobaa borom mën na koo soxla du ko mën a laaj. Yàlla mu ne nag wala yaktub na bind baynakum seen diggante kaatibun aji bind bil adl ci màndu. Bu fekkee danañ boo soxla pour bind ko tamit na am bindkat boo xam dafa mën a bind, bu mu nekk ne comme neex bind ko, ndax am na koo xam ne bu bindee lam bind bu ëllëgee duñ ko mën a jàng. Kon kaatib lay doon ko mën a bind, waaye nag bil adl li muy bind na ko bind ci màndu, bu mu bind loo xam ne kii lay arrangé wala kële la ciy farale. Wala yaaba bu mu bañ kaatiban aji bind ji an yaktuba mu bind su fekkee dañoo sàkk mu bind, ndax léegoo-léeg ñu bëgg a bind ki mën a bind nangut a bind, ndax danaan su ma yoon nekk ci Yàlla mën a déedéet, comme moom mën a bind wërsëg lu ko Yàlla jox na wuyu ji dem bind. Kama allamahu llah, comme ni ko Yàlla xamalee fa yaktub na bind, ndax Yàlla ko xamal, allama al insana ma lam ya'lam. Su ko seetaanoon ndax am na koo xam ne bëgg naa mën a bind te mënta bind. Waaye nag wala yumli li na dicté na wax alladi ki nga xam ne alayhi war na ci moom alxaqu xaq ji moom tamit nam demee. Ndax xam nga fii ni Yàlla di ni ñu koy mën a misaalee tey, bu fekkee ne bor bi yow yaa ameel nit bor wala nit la ameel bor, dafa mel ni kii bind moom bokkul ci bor bi, moom bindkat la boo xam ne bind rek ko tax a jóg. Léegi su ñëwee moom bind rek la am, kon ki nga xam ne moom la bor bi nekk ci loosam, misaal ki leb mooy wax ne diw sàngam ameel naa ko nangam, wala yumli alladi alayhi alxaq, ki nga xam ne moom la àq ji nekk ci loosam na wane ne kat diw sàngam ameel naa ko nangam. Wala yattaqillaha, na ragal Yàlla rabbo mi boromam, moom mi nga xam ne nag moom lañ moom moo amee war a fay di dicter pour ñu bind, Yàlla mën na ragal Yàlla de. Wala yabxas bu mu manquil minu ci bor bi shay'an dara, bu mu ci nëbbu dara, bu mu ci bàyyi dara. Bu dee tranche wala bututu sax na ko wax. Yàlla na mu ne fa in kaan dem nekk na alladi ki nga xam ne alayhi war na ko alxaqu xaq ji safihan, di ko desee di nga xam ne xel mi matut, duut ku xam alal man koo amee rafet ak jëflante, aw daifan wala muy ki néew doole lool ngir xale bu ndaw la, ñeneen sax dugal ci koo xam ne dafa dof, aw la yastati wala du atan an yumilla mu mën a wax hu an yumilla huwa moom ci boppam munta wax, maanaam muuma la wala ko niru. Yàlla mu ne fal yumlil, su boobaa na wax na dicté waliyuhu kilifaam bil adli ci man. Bu boobaa ki nga xam ne mooy kilifaam méngoo ay mbiram, boobaa mooy wax lim ameel. Waaw, diw sàngam moom moo amee bor bi, moom moo amee àq ji, bor bi ci moom la dem. Waaye léegi am na ayib wala am na ngantal mën a wax, kilifaam mooy ñëw wax ne ah bor bi diw sàngam amee nangam. Wal yumli waliyuhu bil adl, ba tey ci mandu lay doon de, bu mu ci yokk bu mu ci wàññi. Yàlla teg ci ne wastashidu, na ngeen sàkkoo seedelu shahidayni wala shahidayni ñaari way seede min rijaalikum seen góor ñi. Waaw, mu ne nag bu ngeen demee ba bor bi nar a am, nga xam ne bindkat beeg kii wax mu ngi wax am ñaari seede yoo xam ne ñoom seede rek mooy tax ñëw. Àq joo xam ne nii lañ ko defee du sànq mukk. Bépp àq joo xam ne bañ koy jëflante, bor boo xam ne bañ koy jëflante nii la demee, boobu moom Amul fu muy jaar ba sànku. Danaa kay ñu dem ba ci kanam baalante rek, kii amee àq ji dem ba gis ne kii de mënatu dafay baal naa ko. Ndax fii ñaata nit ñoo fi wóolu nit ci secret abal leen xaalis bu dul jeex, noonu la def France daal di xadd. Am na ay nit yu dee yu baale ay junni junni ci ay bor, am na nit ñu dee bàyyi fi ay junni junni bor yoo xam ne kenn xamu ko. Su boobaa seeni borom ñooy ragal Yàlla rek ñëw ne nanga, waaye su fekkoon nii la demee konoon dara du sànk. Yàlla mu ne wastashidu, na ngeen sàkkoo seedeelu shahidayni, ñaari seede, min rijaalikum, ci seen góor ñi. Ci lañ gis ne cosaanu seede kon góor a koy joxe. Foofu tamit am na ay xikma, ñu gis ne jigéen ak ci li muy faral di yëngu, fa ñuy faral di jaayee ko jënd ak bor di am, góor a fay faral di teew. Yàlla nag mu ne bu fekkee alal fa in lam yakuna, suñ nekkul rajulayni ñaari góor, fa rajulun benn góor, wa imra'ataani ak ñaari jigéen, mimman ci ñoo nga xam ne tardaw na gërëm ngeen leen, mina shuhada ci ñi nga xam ne ay seede lañu. Borom bi mu ne su fekkee ne ñaari góor amuñ, benn góor ak ñaari jigéen mën nañu seede. Waaye nag mimman tardawna mina shuhada mooy ñi nga xam ne gërëm ngeen leen ñu mën a seede, mooy ñu màndu lañu, ay nit ñu sell lañu. Lu waral ñaari jigéen ñi? An tadilla, ba bu réeree, ihdahuma kenn ci ñoom ñaar, fa tudakkira di ko mën a fàttali wala di fàttali, ihdahuma al uxra keneen ka mën a fàttali. Ndax su fekkee jigéen la, jigéen yi muy yëngatu mën naa gaaw a fàtte jëflante yi nga xam ne mu aj ci borog yooyu. Su ko dee ñoom kon góor benn la, ñaari jigéen ñëw nga xam ne ñooy taxaw taxaw benn góor. Yàlla mu ne tax ñu ne ñaari jigéen nag suñ demee ba fay jot wala régler bor ba jot, kenn si ñoom xelam génn na ca, xamatul ñaata la, keneen ka mun ko fàttali. Ndax Yàlla ni mbindee am na ci loo xam ne jigéen moo ci ëpp góor, gën ko cee jàmbar, gën ko cee man fuuf soo demee ci wàllu néeg ak xaleeg seetlu yeeg ci aju. Waaye nag am na ci loo xam ne ci wàllu jëflante yooyu góor moo ko ci man. Yàlla mu ne wala yaaba bu mu bañ ashuhada u seede yi ida ma duu suñ leen woowee. Bu fekkee dañoo woo ay nit ne leen kaay leen seede nangam, mu ne buñ bañ de. Ndax léegoo léeg ci barab yu mel ni suñu barab yii da ngay gis koo xam ne ah loolu de ngay dugal sa bopp rek, ay jëflante ay nit yoo xam ne loo ci demee seede ji bu ëllëgee ñu la ci sikk. Yàlla mu ne wala yaaba shuhada ida ma duu, suñ leen woowee kaay leen seede, dañoo war a ñëw pour seede. Fii tamit wala yaba shuhada ida ma duu, su fekkee dafa am ñu seede nangam, bés ñu dem ci kanam yoon soxla ko, ñu woo la pour nga dem seede ci kanam yoon, bu naan sama yoon nekku ci, da nga war a dem. Ñaar yëpp da ciy dugg. Su boobaa seede ga jaamu Yàlla la, bañ koo jooxe mooy Yàlla la. Wala yaba shuhada ida ma duu. Yàlla mu ne wala tasamu, bu leen naago, an taktubuhu ngeen bind bor bi, sagiran aji ndaw la, aw kabiran wala muy aji mag wala muy rëy, mooy sagiran lu tuuti la, aw kabiran wala lu bari la, ila ajali ba dig bañ ko war a joxe. Dalikum loolee de aqsatu moo gën a mandu inda lay ci Yàlla, wa aqwam moo gën a jub li shahada ngir seede, wa addinaa moo gën a jege allah tartaabu ngeen bañ a sikki sàkk. Waaw, ni ko Yàlla jàngalee nii ne na Yàlla mu ne moo gën ca moom. Bu dee mando bu ñu ut la, mooy la mando ca Yàlla. Su dee dañoo bëgg seede am mando am ci kaw suuf tamit, loolu moo gën te moo gën a soril sikki sàkk. Ndax su fekkee bor boo xam ne ñaar nit rek ñoo ko dugg seen biir néeg waxante ko ca, bu ëllëgee kii mën na ne nii la woon, kii ne lii la woon, kii ne bis sàngam la ñu waxante woon, kii ne la ñu waxante woon. Yàlla na mu ne illa an takuna, ndara mu nekk nag tijaaratun wala tijaaratan, mu nekk benn business yaxantu xaadira bu teew boo xam ne loxo ci loxo la, jox ma ma jox la, tudiroona boo xam ne da nga koy wëndeel noonu rek, nga xam ne yow da ngay ñëw jënd léegi jaay léegi, wala da ngay jënd joxe xaalis desoo benn bor, ñëw ku ñëw nga jaay ko léegi. Ah, su boobaa nag Yàlla mu ne fa laysa aleykum de di leen war junaahun bàkkaar an laa taktuba ngeen bañ ko bind. Waaw, loolu sax su ngeen bëgg a bind day jafe. Ne borom bitig bi fii su ñëwee ku jënd jimbo, ku jënd kaane, ku jënd xorom, mu bugg a bind, bugg a odi seede, loolu du mën a nekk. Yàlla mu ne su boobaa bu fekkee tijaaratun xaadiratun la, business bu teew boo xam ne dañuy joxante, ku ci nekk jox sa morom, te diroona nga xam dañ koy wëndeel baynakum seen diggante, kon fa laysa aleykum junaahun an laa taktubuha. Waaye nag Yàlla mu ne wa ashidu, na ngeen seede, ida tabayaatum su ñu jaayante. Waaw, bu feddale waa rek war ne général lii bor la woon, li ñu wax ne le ayatu day na la bor la. Waaye ci njaay sax su fekkee njaay mu jëm dig la, nit ki yaa ngi koy jox saako maalo mu war laa fay weeru dee, wala yaa ngi koy jox sa xaalis pour mu war laa andil marchandise, Yàlla mu ne su ut leen ay seede.
Wala yudaara, Yàlla mu ne bu mu wor wala bu mu lor, kaatibun aji bind ji, wala shahidun du caagi aji seede ji. Ki bind bu mu lor ci bind mi, ki seede bu mu lor ci seede bi. Ndax ki bind mun na lor ci bind bi, mooy mun na bind lu ëpp wala bind lu manqué, wala sax mu bindee ko noo xam ne duñ ko xam. Yépp nit mën na ko jublu. Ndax léegoo léeg am na yenn xaala yoo xam ne mun naa ñàkk pexe lay doon. Léegoo léeg ñu bugg laa forcer ci bind, nga bindee ko bindin woo xam ne ay luxus lay doon. Ñu ngi nettali ci yenn ci buur yi ci jamonoy dawla abbasiya la wala lu ko niru. Am na ci benn buur boo xam ne ku mandu la woon, moo doon buur, waaye am na keneen ku ko ñëw not ko bu jël nguur ga bañ dàq ko. Bi mu demee nag, comme ni ku mandu la, ni ku baax la, nit ñi bugg ko rek, mu dem nit ñi topp ko, gën koo gëm, gën koo doyloo. Buur bi nga xam ne moo amee nguur gi dem na ba yëg loolu, gis ne nekkatul lu bari, mu bugg koo nax, bindu lu bindkatam bi leetar pour mu yebal ko, pour mu ñëw toog jàppalante ak moom. Nekke booba li mu bëgg mooy pour mu ñëw mu rey ko. Ki nga xam ne mooy bindkat bi ci kanam buur bi mu bind leetar bi, waaye bindee na ko bindin woo xam ne waa ji moom su ko tegee bët, ndax xamante woon nañ, dana xam ne lii la kii buur bi bëggul nga ñëw wala bul ñëw. Buur bi li mu lay wooyee du pour njëriñ, waaye dafa ñëw pour rey la. Léegoo-léeg bindkat yi dana am ay secret ci am. Yàlla na mu ne wala yudaara kaatibun wala shay. Ki bind bu mu lor benn lor, ana nga lor gu mën a doon. Seedekat bi tamit bu mu seede dana ñëw ba agsi war a joxe seede, mu ne xaw ma ci dara. Ndax yooyu ñu ngi liggéey ci yoon xam nañ léegoo-léeg benn waaye boo xam dafa am muy seede, ñu ande moo xam, ñëw ba agsi mu gis ni situation bi demee, mu ne man de xaw ma ci dara. Su boobaa loolu lor la, ndax kii yow yaa mën a saxal ak xam pour mu am li muy woote, soo ko saxaloo du am. Wala tamit nga ñëw am ñeme Yàlla gu toll ni seede loo xam ne du dëgg ngir fa sa faralka, boobaa lor lay doon. Yàlla mu ne wa in tafaalu, su ngeen defee loolu lenn ci liñ leen tere nii, fa innoo naka moom fusuuqun ak kàccoor la bikum ci yéen, ak caay-caay la, génn topp la. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, wa yuallimukum, mu xamal leen allahu Yàlla. Borom xam-xam ñu ne aaye bi day teg te la ne kat nit ki ci ragal Yàlla am dana am lu ko Yàlla di xamal loo xam ne mën na ko bañ a xamal ki xamul. Ñu ne ragal Yàlla sabab la ci xam. Wallahu Yàlla bi kulli shay'in ci bépp mbir alimun aji xam la. Moo tax mu xamal leen yëpp ba pare digal leen ngeen ragal Yàlla, ba dig leen xam. Yàlla nag moo gën a xam ne lii mu jàngale du ne jamono bu nekk day mën a nekk, rawatina jamono boobu Alxuraan di wàcc. Léegoo léeg nit ñi nekk ci tukki, tukki boo xam ne ñaari nit rek ñooy ànd, wala nit koo xam ne day tukki dem ci dëkk boo xam ne xamu fa kenn, soxla na fa lépp ak yu ko ñëru, wala nekk nañ ci yoon boo xam ne àll la, ay daa xalimba ak dara nekk fa. Su borom mu ne wa in kuntum, bu ngeen nekk ala safarin ci tukki, walam tajidoo te amu leen kaatiban aji bind ñu leen mën a bindal seen bor bi, farihaanun kon tayle maqbuda bu ñuy ngëpp, boo xam ne seeni borom kay joxe bor ba moo koy jël garanti. Bu dee jamono jii koo xam ne ci misaal dem na ba nga xam ne am na jafe-jafe saako maalo ci këram, bu dem bëgg a jël ci bitig bi saako maalo ci misaal rek, amul ku ko mën a seede, amul ku mën a bind, mën na am lu am valeur, am na xaram moom am moo xam ne mu dem yóbbu ko jox ko mu nekk garanti, nga xam ne saa yu fayee ñëw jëlaat ko. Wala téléphone am boo xam ne am na valeur lool, moo ëpp saako maalo bi, mu dem teg ko fa garante. Lu sax la. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu jël na dund bor ci ab yahud, jël benn mantom dem tayle ko, farihaanu maqbuda. Léegi nag daanaka su la ko nit, su nit ñëw doon leb, nga laaj ko mu naan kanaa wóoluwuma. Déedéet, du mbiram wóolu, Alxuraan moo ko digle. Waaye nag d'accord, wóolu ante mun na am. Yàlla lim jàngale yépp nag mu ne fa in amina, ndéem wóolu na baadukum lenn ci yéen baadan ñenn ñi, fal yu addi, kon na joxe alladi ki nga xam ne utumina wóolu nañ ko amaanatoo lañ ko wóolu. Yàlla mu ne su demee nag da ngeen def ñaar ba wóolu ante ba nga xam ne soxlu leen bind, soxlu leen seede, soxlu leen tayle, soxlu leen dara, mu ne su boobaa kóolu nag moo taxaw ba sàmm leen kóolu gi nag. Alquran lu yéeme la. Na ko fal yu addi la tumina amaanata, na ko joxe nam nañ ko joxe woon ba mat sëkk. Wala yattaqillaha, na ragal boromam, na ragal Yàlla rabbu mi boromam, seet ko ci moom kese, ndax ki la wóolu tamit Yàlla rek la seet ci yow. Wala taktumu, bu leen nëbbu shahadata seede yi. Yàlla mu ne bu leen nëbbu seede yi. Wa man yaktumuha, képp koo xam nëbbu na ko, fa innoo naka moom aasimun aji bakkaaru la xalboo xolom de. Ak seede ku ko nëbbu ku ne bakkaar bu rëy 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 nga def. Wallahu Yàlla bi ma taamaluuna ci li ngeen jëf alimun aji xam la ko de.
Boo dee benn aaya bu raglu wàcc, Yàlla mu ne lillahi ñeel na Yàlla maa fi samawaat li nekk ci asamaan yi, wa maa fil ardi ak li nekk ci suuf yi, lépp moo ko moom. Wa in tubdu, su ngeen feeñalee maa la nga xam ne fii anfusikum, mu seen bopp, seen biir, aw tuxfuuhu wala ngeen nëbb ko, yuxaasibukum dana leen régler allahu bihi ca loolu allahu Yàlla. Yuxaasibukum bihi, Yàlla dana leen ca régler, Yàlla ci boppam dana leen régler ca loola. Waaye nag fa yaxfir dana jéggale li man yashaaw ñeel ku ko soob, wa yuadib dana mbugal man yashaaw ku ko soob. Waaw, mu ne Yàlla ma doomu aadama yi lépp lu ngeen ñu feeñal wala di ko nëbbu, Yàlla xam na ko, te bu ëllëgee Yàlla dana ko régler. Ay bi na wax ne bi mu rotee, saxaaba yi dañoo am lu leen tiis lool, dem ci yonent bi daal di sukk gàppariku ne ko yow yonent bi Yàlla bi de, Yàlla digal nañu ay mbir yoo xam ne mën nañ ko ñu góorgóorlu ci man, digal nañu woor, digal nañu julli, digal nañu azaka, digal nañu jihaad, digal nañu joxe. Waaye daal lii mu wax ne moom lu nekk suñu biir bakkan yi, li nekk suñu biir xel yi, lu nekk suñu biir xol yi, li nëbboog lu feeñ, ah loolu nag gis na ci ñun. Bi ñu waxee yonent bi ne leen ndax da ngeen bëgg a jëflanteeg Yàlla comme ni yahudi defoon, dégg wax Yàlla ne sami'na wa asayna. Yonent bi digal na leen wax leen sami'na wa ata'na, wax leen ne dégg nañu topp nañu. Ci lañ ñoom tamit daal di dégg ndigal wax Yàlla ne ko sami'na wa ata'na. Wax nañu ci la amana rasul wàcc ay bi nga xam ne moo mujj ci saar wi. Moo tax borom bi fii dana ñëwaat mu wane ne tamit am na luy feddali ne kat doomu aadama bi duñ ko régler li nga xam ne moo nekk ci xelam wala nekk ci xol bi fi jëfewut. Ndax ay xadis ñëw na, yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ne daf ne doomu aadama bi su yittewoo jëf-jëf ju bon, su borom day wax malaayka yi nga xam ne ñooy bind ne leen xaar leen fekk def ko bu leen ko bind. Su ko defee ñu bindal ko benn lu bon, waaye su yéenee def lu baax moo malaayka yi ne bindal leen ko benn yoon, su ko defee ñoom di bindal leen ko fukk. Loolu ci yërmande Yàlla la. Soo defee nag su borom teg ci ne wallahu Yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir qadirun ko am kattan, kon dara wumput ko. Waaye nag comme saxaaba yi bi mu wàccee wax nañu aman sami'na wa ata'na, Yàlla mu ne amana gëm na rasul yonent bi, loolu moo koy amul ci sàkk. Lan la gëm? Bi ma unzila ci liñ wàccee ilay ci moom min rabbi mu tukkee ca boromam. Ndax yonent bi su fekkoon dafa andi liñ ko andil, liñ ko jox, weddi ko, konoon kenn du ko ci topp, waaye da koo gëm jëfee ko. Yàlla mu ne wal mu'minuuna way gëm ñi tamit gëm nañ ko. Waaw, saxaaba yi bi li wàccee dañ ne sami'na wa ata'na. Yàlla moo tax mu ne kullun képp amana gëm na billaahi ci Yàlla, wa malaikati ak malaayikaam yi, wa kutubi ak téeréem yi, wa rusulihi ak ay yonentum. Ñoom ñëpp li ñuy wax mooy laa nufarriqu, du ñu tàqale bayna ahadin diggante kenn min rusuli ci ay yonentum. Duñ naan gëm nañ kii bàyyi kële, ñëpp lañ gëm. Wa qaalu ñu wax ne sami'na dégg nañu, wa ata'na topp nañu, xufraanaka ñu ngi sàkku sa njéggal, rabbana yow sunu borom, wa ilayka ci almasir mooy mujjuwaay. Lii nii ci hadis rot na ne bi nga xamee ne wax nañ ba agsi fii mooy xufraanaka rabbana, sunu borom dana nangul naa leen, jéggal naa leen. Léegi Yàlla nag folli in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihi llah, andi ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, ci la wàcc. Yàlla mu ne nag laa yukallifu du togg allahu Yàlla nafsan bakkan illa wusaha ndere lu man. Waaw, léegi nag nit ki li xel li toq ci xel mi ak xol bi léegi dootuñ ko ko xisaab, dootuñ ko ko xisaab. Am na ñu ne sax déedéet, xisaab ak iqaab nekkul benn, réglé la tegtalewul mbugal la. Ndax ñu ne am na lu koy firnde mooy ci yonent bi alayhi salaatu salaam nettali xadis boo xam ne dana am ci jaam ñi koo xam ne borom bi ci misaal dafay ñëw ba teg loxoom ci mbaggam ni ko diw sàngam, mu ne ah, mu ne ko kanaa mosoo def nangam, mu ne ko ah, mu ne ci place sàngam, di lim muy lim, Yàlla di lim, doomu aadama bi di lim, ndax lu mu wax rek mu d'accord ne amoon na. Ba doomu aadama bi jàpp ne ni du sawara, su borom ne ko na ma la suturaale woon ci àdduna nu la lay suturaale fii ci àllaaxira tey, demal dugg àjjana. Moo tax borom xam ñu ne bàkkaar dañ koy nëbb. Yonent bi waxoon ne ku Yàlla nattoo lenn ci bàkkaar danañ ko nëbb lu ngeen man, waaye bàkkaar boo xam ne daanaka faalewu ma kenn, ah damay ragal nit ñi seede, su seedee suñ seedee bu ëllëgee Yàlla nangu seede boobu. Su ko defee borom bi ne Laa yukallifu du togg allahu Yàlla nafsan bakkan illaa wusaha ndere la man. Laxaa ñeel na ko nag maa kasabat lam fàgg. Fii nag miinul ne doomu aadama bu ci nekk day toog topp bakkanam, lu manul rek ne Yàlla laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. Ndax am na ci ñoo xam ne noonu la ñu firee ay soo ne woor sax, am na ñoo xam ne ñaa mënuñ maa woor ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. Déedéet, Yàlla lu mu digle lu ne man na, doomu aadama yi mën nañ ko. Yàlla mu ne laa ñeel na bakkan bi, ñeel na doomu aadama kasabat lam fàggu muy lu baax, wa alayha dana war, dana ko war nag dal ca kaw mag kasabat lam fàggu muy lu bon. Mooy ku ci nekk daal li nga jëf sa bopp nga ko jëfal, boo lëgee bu rafetee ñu fay la ko, su ñaawee ñu fay la ko. Jullit ñi continué, Yàlla wax leen ne leen nañu wax rabbana yow sunu borom, laa tu'aaxidna wala laa tu'aaxidna, bul ñu jàpp, bul ñu jàppee inna nasina ndim fàtte nañu. Waaw, su fekkee da ñoo digal ñu war a def dara muy farata, ñu fàtte ko, Yàlla bul ñu ko jàppee. Aw axtaana wala ñu juum sax def bàkkaar ci njuumte. Su lii tamit yonent bi alayhi salaam nekk na si hadis ne jullit bi su ko waxee su borom danaan def naa ko. Mooy jullit bi même su yëkkati loxoom di ñaan di jàng amana rasul, fa muy taxaw su paree su borom danaan def naa ko. Rabbana la tu'axidna in nasina aw axtana, Yàlla mu ne def naa ko. Mooy du ma leen jàppee seen njumte, du ma leen jàppee fàtte. Rabbana yow sunu borom, wala tahmil bul yenn alayna sunu kaw isran lu diis, kama xamaltoo comme ni nga ko yenoon ala alladina ca gaa yi nga xam ne min qablina ñoon jiitoon. Ndax am na ci at yu diis yuñ tegoon gaa yi jiitu woon. Ndax ñañ la woon ne faqtulu anfusakum, rey leen seen bopp, bi loolu diis na. Ñi nga xam ne su borom daf leen def yatiwoona fil ardi 40 sana, nga xam ne ñoom dañoo gëlëm 40 at amul fuñ dal, loolu at bu diis na. Ñi nga xam ne su leen sobe laalaan dañuy dog fi leen sobe si laal, dafa diis. Rabbana wala tahmil alayna isran, bul ñu yen lu ñu attan, bu lu diis loxol duñ ko attan, kama xamalto comme ni nga ko yenoo ala la jëna ci gaa yi nga xam ne min qablina ñoon jiitoon. Rabbana yow sunu borom, wala tuhammilna, yal na bul ñu sëf, yal na bul ñu togg maa loo xam ne laa taaqata déet kattan la laa ñeen bil ca moom. Waaw, bul ñu def loolu luñ manut. Fii tamit wax nañu su ko doomu aadama bi waxee su borom naan ko def naa ko. Yàlla teg ci doomu aadama mi wax ne waafu anna, yal na jéggal ñu. Afu nag am na ci borom xam-xam yu ko firee njëggal goo xam day dox ci sa bàkkaar yu dox sa diggante ak sa borom bañ la koo jàppee. Waxfir lana, jéggal ñu suñuy bàkkaar ba nëbb ko yi nga xam ne moo dox suñu diggante ba du feeñ. Nga xam ne kon baatu xufraan da firi nëbb. Yàlla jéggal ñu bàkkaar yi dox suñu diggante ak ñun ak suñuy morom ba nëbbal ñu ko tamit du feeñ. War xam naa yërëm ñu ba duñ tàbbiwaat ci bàkkaar ci li des suñu dund. Anta yow Mawlaana yaay sunu kilifa, fansur naa dimbali ñu alal qawmi ci nit alkafirin ñi nga xam ne ay yéeféer lañu. Su doomu aadama bi ñaanee lii, su borom danaan ko def naa ko. Su defee moo tax lu mat di ñaan la, ndax doomu aadama bi nag ci kàttanam ak pexem rek daanaka mënut a def dara lu baax. Suñ ko bàyyee tamit ci kàttanam pexeem rek mënut a téye boppam ba du tàbbi ci ay mboosuur ak ñaawteef. Sax na ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne aaya yi mooy ñaari aaya yi mujj a wàccee ci suratu Baqara. Mu ne ñu ngi ko jox ba muy jëli julli. Ba ko borom bi joxee julli te lañ ko joxee ñaari aaya yi, wane ne bokk na ci aaya yi gën a màgg ci alquran. Mu ne sax na ne sax ku ko jàng ci guddi doy na ko guddi googu ci kaaraange, mooy amana rasul ba saar bi jeex. Su ko defee ñëw ci beneen saar, mooy suratu Ali Imran, saar bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi ko tuddee benn ci famille, mooy Imran. Imran moo doon bàyyi Mariam, déedéet, maanaam bàyyi Mariam mooy bàyyi Asiya. Asiya bi nga xam ne moo doon yaayi Mariam. Asiya bintu Imran moom moo jur Mariam alayhi salaam. Góor gu baax la woon, jaamukatu Yàlla la woon. Su borom tuddee ko saar, saar wi muy waxtaanee mbiram, waxtaanee Asiya moom nga xam ne moo doon doomam, waaye waxtaanee woon Mariam mi nga xam ne moo jur Asi, moom mooy doomu Asiya, waxtaanee seen mbir banu Israil. Su borom ubbee ko gannaaw bismillahi rahmaani rahim. Ndax bismillahi rahmaani rahim gi nag borom xam-xam yi Dafa am ñoo xam ne ñoo gis ne benn bismillahi rahmaani rahim rek moo nekk ci alquran, waaye dañ koy répéter saar wu nekk rek bismillahi rahmaani rahim la ñuy bindaat. Nga xam ne kon alquran yëpp benn aaya bismillahi rahmaani moo ci nekk, mooy wa innahu min Suleymaan wa bismillahi rahmaani rahim. Léegi nag bopp saar yi ñu teg ko fa di ko fa xàmmee. Am ñu ne déedéet, saar woo dem rek bismillahi rahmaani rahim nga saar bis aaya boppam la, gu boppam la, bokkuñ. Borom bi ubbeeku alif laam miim. Alif laam miim, ñi ëpp ci tafsir kat dañu Yàlla moo xam ne ci dam, te loolu mooy li wér. Ndax alif ak laam ak miim benn bu ci nekk xaraf la boo xam ne xarafu boppam la. Léegi nag bu ñu leen jëlee boole leen, maanaa ban la leen mën a jox ci arab? Arab yi xamuñ, waaye la chaque ne am na maana. Léegi ñu ne dafa ñëw pour wan arab yi ne leen lépp lu ngeen man, lu ngeen jàmbaar jàmbaar, fasaa gi ñu leen jox, am na lu ngeen xamut. Yàlla moomu moo wàcc alquran, am na lu mu xam lu ngeen xamut. Moo tax seetlukat yi seetlu nañ ne fu ko Yàlla waxee la cay ñëw gannaaw ga benn luy feddali ngëmu Yàlla lay doon, wala wéru mu nubuwoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala wéru alquran karim, wala muy xuppee bés penc. Fii Yàlla mu ne allahu Yàlla, laa ilaha amul benn buur illaa huwa ku dul moom. Alxayu mooy aji dund ji nga xam ne dund dafa sax ca moom. Alqayyum mooy ki nga xam ne lépp moo ko taxawee, lépp lu taxaw, lépp luy dund, lépp luy man, lépp luy def ca kàttanam lay amee. Moo tax borom xam juju allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum aaya bu foor la. Borom mu ne nazzala wàcce na alayka ci alkitaaba téere bi bil xaq ci dëgg, musaddiqan muy dëggal li ma bayna yadayhi ci di ko jiitu woon. Ndax li ma bayna yadayhi ci arab bu jege mooy li sa kanam. Waaye léegi su fekkee history la, am nit ko fi nekk, ñu ne ko am na nit ni ki nekk sa kanam, ki la mooy ki la jiitu. Ki la jiitu mooy ki fi nekkoon balaa nga fay nekk. Alquran dafa ñëw di dëggal li ma bayna yadayhi, te mooy téere yi ko jiitu woon. Wa anzala wàccee na moom Yàlla at-tawra, mooy téere bi wàccoon ci Musa, wal injila ak injil mooy téere bi wàccoon ci Isa. Min qablu ci jiitu alquran gii la leen Yàlla wàcce woon, hudan ñu nekk njub li naas ñeel nit ñooñu nga xam ne ñoo doon dund sa jamono boobu. Waaye nag wa anzala moo wàcce alfurqaan, li nga xam ne mooy tàqale dëgg ak neen, muy alquran karim. Yàlla moo ne inna alladina gaa yoo xam ne kafaroo wét nañu nag bi ayaatillahi ci aya Yàlla yi, lahum ñeel na leen adabun mbugal shadidun mu tar. Ñi nga xam ne li Yàlla jàngale dañ ne lii du waxi dara, jël lu leen neex, ah Yàlla mu ne mbugal mu ngi leen ñu xaar. Yal na suñu borom musal. Wallaahu Yàlla aziz aji not la ci nguuram, xakki zuntiqaam borom mbugal la. Mooy ku mbugal mbugal mën na laa mbugal, mën na ko rëcc. Moo tax inna laa naka Yàlla laa yaxfaa du nëbbu alay ci moom shay'un dara fil ardi ci suuf wala fi samaay du caageen asamaan de. Borom bi subhanahu wa taala mu ne amul dara dara loo xam ne lu nëbbu ca moom la, du asamaan ak du suuf, lu xam lu am lu ne moo ko amal, xam na ko. Huwa moom alladi mooy ki nga xam ne yusawwirukum moo leen ni melal fil arxaami ci seen biir yi way jur yi, kayfa yashaa nu ko neexe. Man li ma yëm ci alxuraan mooy fi doon ni foo ko mën di wax, boo jàkkaarloo di ko wax ay nit, du mun a wax ba kenn ñeme mën ci weddi dara. Ndax fu ñu doon ni tey ku ñemee taxaw ne moom mooy melal li nekk ci biir ku Yàlla, xam kooku rek moo ñemee taxaw weddi Yàlla. Bu fekkoon ne am na kenn koo xam ne ci biir doom ni muy nekk ci biir way juróom fa may jaar ak na muy meloo moom moo koy def, konoon moom mun a taxaw ne ah déedéet Yàlla lii defoo ko. Waaye comme bi Yàlla bindee ba tey amul kenn ku taxaw opposite, kon Yàlla rek moo def loolu. Huwa moom la di mooy ki nga xam ne yusawwirukum moo leen di melal fil arhami ci seen biir yi way juri kayfa yashaa'u nu ko soobee. Kii nit ku weex la, kii nit ku ñuul la, kii góor lay doon, kii jigéen lay doon, kii nit ku texe la, ku texee di. Laa ilaha amul benn buur illaa huwa ku dul moom. Al aziz mooy aji not, al hakim mooy aji xereñ. Huwa moom alladi mooy ki nga xam ne anzala moo wàcce alayka ci yow yonent bi alkitaaba téere bi muy alquran ji. Minhu nekk na ci nag ayatun ay aaya muhkamatun yuñ xereñee ak rabbu, xereñee leen ak firin ñu leer nañ. Borom xam-xam yi ci ëpp ne mooy aaya yi nga xam ne seen firin kenn du ci wuute, saa yi wuñ ko jàngee ñëpp d'accord ne lii lay tegtal, nii lañ koy firi.
Ndax lu mel ne allahu laa ilaha illa huwa, Yàlla moom rekk Yàlla, doo mës a fekk benn firikat boo xam ne day firi alquran firee ko lu dul loolu. Muhkamaat nag Yàlla mu ne hunna aaya yooyu umul kitaab, ñooy ndeyu téere bi, ñoom ñooy cosaan ñu ëpp ci la ñuy dellu. Waaye nag wa uxaru, am na yeneen aaya yoo xam ne mutashabihaat, dafa niroo, ba am ñoo xam ne dañ koy firi lënt, waaye borom xam ñu ne alquran amul lënt nag, waaye mutashabihaat am na moom ay yoo xam ne dañoo niroo, nga xam ne firin yi dañuy duggante, nga xam ne fii dafay ñëw mu leerale ko fële, wala mu tàmbalee ko fii mottale ko fële. Waaye daal ci gàttal mutashabihaat am na ci ay yoo xam ne nit ki mën na ci dégg ay déggin, nit ki mën na ko firi ay firin. Su ko defee nag su borom mu ne fa amal ladina, naka gaa yi nga xam ne fi qulubihim nekk na seen xol ya zayqun, ak jeng-jeng, ak jeng mooy ñàkk jub, ñoom fa yattabi'una dañuy topp ma tashabaha, la lënt wala la niroo minu ci alquran, ibtigaa al fitna, ngir sàkku fitna, wa ibtigaa taawilihi, ak di sàkku taawil ko ca nam leen neexee. Nga fekk ni koo xam ne day mën a toog comme léegi ni ma ko waxee woon léegi, ku ne léegi alquran rek lañu war a jël, alquran mooy téere Yàlla, alquran mooy waxu Yàlla, di ko firee nu la neexee. Ndax am na ci aw nit sax ñuy firee bi su borom waxee inna la ya'murukum an tasbahu Baqara, am na ñuy firee Baqara googu kenn ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne loolu mu ibtigaa ta'wil, mu ibtigaa al fitna. Waaw, bugg a wane ne soxna yonent bi am na ci ñoo xam ne nekkuñu nit ñu baax, am na ñoo xam ne ay nangam lañu woon, ba Baqara googu Yàlla di wax moom lay léebu. Waaw, kon am na ñoo xam ne seen fii qulubihim zayq, seen xol yi dafa am jengu ci nekk. Léegi wala par law ak fii laa féete ak fii laa far, loolu moo koy waral. Waaw, Yàlla nag moom mu ne maa yaalamu, du xam taawiluhu, firi ay yooyu nga xam dañoo niroo wala dafa lëmu, illa allahu, ku dul Yàlla. Fii nag wute bu yaatu moo ci am, ndax bu ñu jàng dañaa wa maa yaalamu taawilahu illa allah, taxaw ci door a commencé waat ne wa raasixuuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi, wala bu ñuy jàng dañ naan wa maa yaalamu taawilahu illa allahu wa raasixuuna fil ilm, door a taxaw, wala ñu ne yaquluuna amanna bihi. Ndax suñ wax juñ ci wax rek dafa am tafsir boppam bu muy joxe. Moo tax qiraat yi, jàngin yi moo andi wuute ci tafsir yi, te suñ borom moom la soob mu andi ay jàngin. Loolu mooy feddliwaat ne wuute du fi mën a jógee, wuute mënut a ñàkk, Yàlla la soob. Su ko defee wuute bi nattoo ci am mooy ne lañ soxla yow bu wuute amee rek, la nga xam ne nga jàpp nga moo wér, la Yàlla gërëm, loolu ngay jël téye. Su ko defee wormal sa morom yi nga xam ne dafa bokkut ak yow, bokkut fi ngeen askano, wala bokkut jubluwaay, wala bokku leen gisin, wala lu mën a doon. Comme moom ab jullit la, mu ngi nattale Yàlla, ñàpp nattale jaamu Yàlla, moom d'accord ne wut dina am. Ndax li tax ñu wax loolu mooy su fekkee dañ ne wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah, Yàlla rek moo xam firi ay yooyu nga xam ne dañoo lëm wala dañoo niroo. Su ko dee war raasixuuna, ñi nga xam dañoo sax fi leel mi ci xam-xam, ñoom yaquluun dañuy wax ne aman naa, gëm nañu bihi, ci ay yooyu nga xam ne Yàlla moo xam la muy firi. Waaye ñi nga xam ne dañu déedéet, aaya bi dañ naan wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah war raasixuuna fil ilm, firi aaya yooyu nga xam ne mutashabihaat la, kenn du ko xam illa Allah, ku dul Yàlla, war raasixuuna fil ilmi, ak ñi sax ci xam-xam, ñoom xam nañ ko, mën nañ ko firi. Ba pare tamit dañ naan yaquluun dañoo aman naa bii, gannaaw bu ñu ko xamee dañ naan gëm nañ. Ndax Ibnu Abbas radiyallahu anhu am na ci yenn riwaaya moom bi mu agsee si war raasixuuna fil ilmi yaqul ana mina raasixina fil ilmi, man bokk naa si ñi raasixuuna fil ilmi, mooy ñi xam taawil. Te li koy firi, li ko dëggal am na mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam ñaanaloon na ne allahumma allimhu, allahumma faqihhu fi diin wa allimhu at-ta'wil. Ñaanal Ibnu Abbas ne ko Yàlla xamal ko fiq ci diine ba pare may ko mu xam ta'wil, mooy firi alquran. Moo tax bëri na aaya yoo xam ne fii Ibnu Abbas danaan aaya bi lii lay firi. Moo tax borom xam ñu ne loolu la, ñu ne loolu mooy dëppoo ak ne suñu borom subhanahu wa taala du wàcce alquran muy leetar di ay jàngale yu li ñu soxla mu ànd ci loo xam ne kenn xamu ko. Ñenn ñu ne déedéet, léegi li ñuy def mooy faw ñu dellu cosaanu ta'wil. Baatu ta'wil ci arab li muy firi, loolu moo ñuy firil aaya bi ak njàngin mi. Léegi bu ñu maa ya'lamu ta'wilahu illallah, dañuy xool ta'wil lan lay firi, ndax maanaa bay maanaa ta'wil bi firi dëgg dëgg mbir, ndax dafa am loo xam ne ta'wil Li muy firi mooy mbir mi dëgg-dëggam, xaqiqaam. Ñu ne su boobaa xaqiqat mbir yëpp Yàlla rek ko xam. Kon maa ya'lamu taawil illa foofu la ñuy taxaw. Waaye nag taawil day firi fii tafsir, tafsir kese, comme ni ko Yusuf waxee woon gaa yi ne leen dinaa leen xamal taawilam, dañ ko firilee gént ga. Bu dee tafsir la, kon wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah war raasixuuna fil ilm, ndax firi gi moom Yàlla xam na ko, raasixuuna xam nañ ko. Su ko dee boobaa aaya bi du am benn iskaal. Bu ko defee ñoom yoqul dañoo aman naa gëm nañu bihi ci aaya boobu wala aaya yooyu nga xam ne moo lënt wala moo niru kullun lépp daal muy muhkamaat ak mutashabihaat min indi rabbina, mu ngi bàyyi ko suñu borom. De loolu la ñuy wax kullu min indi rabbina. Yàlla mu ne maa yadhakkaru du waaru illa ulul albaabi, njare borom xel yu sell yi, ñoom ñooy déglu di xalam di ci jëriñ. Waaye ñi nga xam ne seen xel sellut, ñu ko déggee dañ ne ah yi ay waxi caaxaan la rek. Ñu teg ci na rabbana yow sunu borom laa tuzigh bul jengal qulubana sunuy xol baada id hadaytana gannaaw boo ñu gindee bañ jub tege ci njub de. Te ñaan gi ñaan gu doomu aadama war a taxoo di ko ñaan la. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ko daan ñaan, ndax mu ne jaam bu nekk xolam dafa nekk ci diggante baaraami Yàlla. Ci misaal nga xam ne nu ni nga mën a amee sa diggante baaraam yi dara di ko soppar nu ko neexee, Yàlla noonu la mënee def ci xolub jaam bi. Su ko defee mu daan ñaan allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala diinik, Yàlla saxalal sunu xol ci ngëm Yàlla. Ba'da idh hadaytana gannaaw bu ñu gindee, wahab lana may ñu, yal na ñu may min ladunka tukkee ci yow rahmatan yërmande, innaka naka yow anta yow alwahhab yaay maykat bi de, lu faay am yaa ko may. Rabbana yow sunu borom innaka naka yow jaami'u naas yaay aji dajale nit ñi li yow min ci bis ba nga xam ne laa rayba déet sikki sàkka fii di fa nekk de. Waaw, bis bi nga xam ne amul benn sikki sàkka dana ñëw, Yàlla ñu dajale. Inna allah naka Yàlla la yuxlifu du wuute al miaad rendez-vous. Li Yàlla wax ne dana am dana am, waxtu wax ne dana am waxtu walay am. Yàlla mu ne inna la ci nag gaa yi nga xam ne kafaro weddi nañu, lan tughniya du jëriñ anum ci ñoom amwaalum seeni alal wala awlaadum du caageen seeni doom minallahi ci Yàlla shay'an dara. Gaa yi weddi bu ëllëgee buñ taxawee seen kanam borom, alal ju bëri ak doom yu bëri du leen fa jëriñ dara. Wa ulaayka yooyu gaa yi hum ñoom waquudu neer, waquudu neer wala waquudu naar, ñoom ñooy mattum sawara wala ñooy pétrole wala essence wala gaz ba ñuy taalee safara. Këda bi aali Firawna ba mel ni na aali Firawna defoon mbaaxum wala jëfi ñooñ Firawna ya, walladina gaa yi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu woon, nga xam ne kaddabu dañoo weddi woon bi ayatina suñuy aaya, fa axadahum jàpp leen allahu Yàlla bi zunubihim ci seen bàkkaar ya. Waaw, ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla ci arab yi wala ba tey jii, Yàlla mu ne na ma jëflante woon ak ali Firawna rek, seen alal jëriñu loon dara, seen doomu jëriñu loon dara, ay mbugal la leen Yàlla mujjee woon ñu mujj sànq. Wallahu Yàlla shadidul iqaab ku tar di mbugal la. Yàlla mu ne qul waxal lilladina ñeel gaa yi nga xam ne kafaru wedd nañu ne leen sa tuxlabuuna danañ leen not ci àdduna fii ko yéeféer yi, wa tuxcharuuna danañ leen pang dajale leen yéen ñëpp ilaa jahannama yóbbu leen sawara. Wa bi sa bon na almihaad mooy lal boobu nga xam ne fa lañ nar a tëdd muy ëllëg sawara. Daa wax nañu am na ci yéeféer yi ñu doon tëkku yonent bi alayhi salaatu salaam, bi nga xamee ne am na ci xare yonent bi sallallahu alayhi salaam ma ne yéeféer yi waa Makka yi dañoon puukare ne ko ah xam nga ne ay gune nga dajeet, xale yu mënta xeex, yu amul expérience, waaye soo dajeeg ñun ñu nga xam ne yàgg nañ ci xeex, yàgg nañ ci nangam. Su borom ne ko qul lillazina kafaru sa tuxlabuun wa tuxcharuun ila jahannam. Moo tax bañ dajee Badar, suñu borom toftal ci nettali la xew Badar. Suñu borom mu ne qad kaana nekkoon na lakum ñeel leen aayatun kaawteef fii fi atay ni ci ñaari kuréel yoo xam ne iltaqataa dañoo dajee pour xeex. Fi atun benn kuréel gi tuqaatil day xeex fi sabilillah ci yoonu Yàlla, wa uxra beneen kuréel ga kaafiratun nekk ab yéeféer. Tarawnahum yéen a ngi leen gis na yéen jullit ñi, mislayhim yéen ñi jàkkaarloo kuréel gële nga xam ne yéeféer yi, mislayhim ñu mel ñu tollu ñaar mooy jullit ñi, ra'yal ayni gis goo xam ne gisul jàkk la, bët face à face. Aaya bi nag mu am ñaari firin, ndax am na yarawnahum mislayhim ra'yal ayni, yarawnahum ñoom yéeféer yi dañ gis jullit ñi mislayhim ñu nekk ñaar ci ñoom, mat leen ñaar. Te loolu mooy bi nga amee, mu ngi amee bi suñu borom wàccee malaayka yi bi alfi minal malaykati murdafin am fa xam ne musawamin. Borom xam-xam ñu ne su fekkee noonu la firi bi mooy bi nga xam ne jullit ñi jàkkaarloo ne yéeféer yi, te li feeñ ci lim mooy ne jullit 313 lañu, li gën a siiw. Am na ñu ne yéeféer yi ñaar lañu woon ci jullit ñi, mooy juróom-ñeent 623.
Moom lañ woon. Am ñu ne sax déedéet, ëppoon nañ loolu, waaye ñuy wax mislayhim noonu lañ ko firee. Waaye ñu ne bi nga xam ne yéeféer yi ñoo taxaw jàkkaarloo jullit ñi, jullit ñi nekk 313, su borom moo bëril seen lim ba ñoom ba ñuy xool jullit ñi, malaayka yi wàcc seen biir, ñu ngi gis jullit ñi ëpp leen téeméeri yoon jullit. Nga xam ne Yàlla moo ko def pour ragal loo leen. Te ñoo ne ci wa'lamu annamaa ghanimtum, foofu Yàlla di gën a leeral lu mel noonu. Kon ñaari boo ko firee rek dana wér. Su fekkee jullit ñi niñ ëppee yéeféer ni ñu ëppee jullit ñi, boobu moo gën a feeñ. Jullit ñi kon taraw na yéen jullit ñi nañ gis yéeféer yi mislayhim, ñu mel ni ñaar lañ ci jullit ñi, mat leen ñaar ba ëpp ko, ra'yal ayn. Waaye lu ci mën a am, wallaahu Yàlla yu ayidu mooy dëgëral bi nasri ci ndimbala man yashaa ku ko sob. Ku Yàlla dimbale nga gañe. Inna fi dalika naka nekk na ci noonu la ibratan ak waare li ulil absar ñeen ñi am gis ba su nekkee ci dëgg te war taxaw jàkkaarloog neen, lu neen rëy rëy rëy, lu mu am am doole doole, bu mu leen tax a ragal. Yàlla mu ne zuyyina taaraleef na li naas ñeel nit ñi xubbu shahawaat, buggu bànneex yi. Yàlla mu ne nag doomu aadama dañoo taaral buggu bànneex ci moom, rawatina mel na nisaa yi, bànneex bu bàyyi ko ci jigéen ñi, bugg ay soxna, wal baniina ak ay doom, wal xanaatiiri al muqantara ak akaawun yu fees ak alal. Xanaatiir borom xam-xam yi wute nañ ci firi gi, waaye bañ koy firi ñoom jamono ji wax yi nettali la muy miin yëpp mooy alal ju bëri. Ndax buñ jamono boobu ñu ne alfu dinaar mooy 1000 dinaar ci jamono boobu, 1000 dinaar ci jamono boobu boo koy wax léegi ay million la. Ñu déggee ci Abubakar ibn Arabi mu ne kon mooy alal ju bëri lool, muy xaalis, xanaatiir muqantara. Ñeneen ñi doon ko fi ay koppar for yuñ dajale min adahab ci wurus, wal fiddati ak xaalis, wal xayli ak fas al musawama yuñ duufal ba mu duuf gann. Arab yi fas bokkoon na ci li gën a for seen alal. Ba léegi nii fas wu duuf, fas wu rafet, fas wu mën a liggéey alal la. Wal anaami ak ay juri kër, wal xars ak mbay. Yàlla mu ne dalika loolu yëpp nag mataawal xayaatu dunya, yóbbalub dundub àdduna bu suufe bi rek la. Ndax lii nii am na doomu aadama bu mën a taxaw ne moom buggut yi? Déedéet. Bi alquran wàccee ba tey jii, zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa, nit ku mucc ayib, feebaru dara jotu ko, mu ànd ak xelam, xam na ci diggante mu bopp ne bugg na yi, amul kenn ku ko bañ. Kon alquran yi wax dëgg rek. Waaye nag Yàlla mu ne mataawal xayaatu dunya, li koy firndeel, lu fi waaye mën a am ci yii mu tudd, danga ko fi bàyyi dem bàyyi ko. Amul kenn ku mës a génn àdduna ñu jël ay or wala jël xaalis wala jël ay fas wala jël ay jur kër wala jël ay jigéen wala ay doom di ko yóbbaale ak moom. Fi ne koy bàyyi. Mataa la, yóbbal la. Yóbbal nag suñ ko waxee ci mataa mooy loo xam ne diggante bu gàtt nga ko jëfandikoo mu jeex nga bàyyi ko. Wallaahu Yàlla indoo nekk na ci moom xusnul maab, rafetuk dellu. Rafetuk dellu gi nag mooy kon koo xam ne am nga yu mel nii, fexeel góorgóorlu ci Yàlla bugg ba boo delloo Yàlla gërëm la. Yaa moo tax Yàlla mu ne xul waxal ne aw unabbiukum, kanaa duma leen xibaar bi xayrin ci lu gën min daalikum ci yii yëpp, loo xam ne moo gën woo wurus yeeg xaalis yeeg fas yu ñu rafal yeeg jur yeeg mbaytiif yi. Li la dina ñeel gaa yi nga xam ne taxaw ñoo ragal inda rabbihim seen borom jannaatun ay tool yoo xam ne tajri day daw min taxtiha ci suuf al anhaaru ay dex, xaalidina ñi way sax fiha ca ajana yooyu nga xaw azwaaj ak ay soxna yoo xam ne mutaharatun yuñ laabal lañu, wa ridwaanun ak ngërmane minallaahi bu tukkee ca Yàlla. Mais kanaa duma la xamal ne kon am na lu gën lii, ndax li nga xam ne yaa ngi koy am nga ko fi am benn période bu gàtt. Te li ci gën a yéeme mooy période bi li tax gàtt gi xaw a yéeme mooy tey su dee 100 at la, waaye yow gëm nga gëm gu wóor ne mun na nekk suba boobu mun na ko enjoy ca enjoyment ba nga xam ne ki nga xam ne lii daf cee nekk xam ne lii moo ko moom ba faw. Waaw, ndax léegi nga am lu am valeur, waaye ñu war la ne lii kat da nga ko ñàkk suba, nga ko ñàkk wala gannaaw suba xamoo ko, tax na valeur ba du doon dara. Moo tax kon lii Yàlla mujj tudd moo gën lii mu njëkk tudd yëpp. Qul unabbiukum, kanaa duma leen xibaar bi xayrin ci lu gën min daalikum ci yëpp ñu wax. Yàlla mooy lan? Mu ne li ladina ñeel na gaa yi nga xam ne taqaw ñoo ragal seen inda rabbihim seen borom jannaatun ay tool tajri yoo xam ne daw min taxtiha ci suufam al anhaaru ay dex. Tajri min taxtiha al anhaar, wax nañ ne arab yi Usloob bi Alxuraan di xamle lii bokkoon na li gënoon a raar ci ñoom, li gënoon a jafe ci ñoom. Ay tool, tool yi dër yu naat, ndox bu bari moom moo xam ne day dox ci biir tool yi, ak soxna yu laab yoo xam ne comme ni ñu ko waxee, duñ tafli, duñ ñandax, amul ronkoñ, amul gis fóot, amul saw, amul dem wanag, bu dee góor bu dee jigéen. Ridwaanu minallah nag mooy ngir mën Yàlla goo xam ne dootu topp borom dara. Ñii sumay jaam lañ, gërëm naa leen, yal nañ suñu borom defal. Wallaahu Yàlla basirun aji gis la bil ibaadi ci jaamam. Jaam ñooñu àll ci ñooñu ñi nga xam ne yaqoon dañu wax rabbana yow sunu borom, inna naa naka ñun aman naa gëm nañu, faghfir lanaa Yàlla nag ñu jégal dunubana suñuy bakkaar, wa qinaa Yàlla nag ñu fegal azaba naar mbugalam sawar. Jaam ñooñu asaabiriin ñooy muñkat yi, wa saadiqiin ñooy way dëggu yi, wal qaanitiin ñooy way ragal Yàlla yi, wal munfiqiin ñooy way dépassé yi joxe seen alal, wal mustaxfirin ñooy way jégalu yi bil asaari ci njël yi fajar yi. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm, ñoom la Yàlla dencal loola. Ndax saabiriin muñkat yi moo xam dañuy muñ ci topp Yàlla wala dañuy muñ bàyyi bàkkaar. Saadiqiin mooy ñi dëggal, moo xam liñ leen wax ne dana am, gis nañ ko, gisuñ ko, xam nañ ko wala xamuñ ko, waaye dañ ko gëm. Qaanitiin nag mooy ñi nga xam dañuy toroxlu jox seen bopp seen borom, duñu rëy rëylu seen diggante seen borom, duñu rëy rëylu seen diggante seen morom. Munfiqiin mooy ñuy joxe li ñu am bëri na wala néew na te jox ko te Yàlla rek tax. Mustaghfiriin bil ashaar boobu moom melokaan la woo xam ne ñi nga xam ne dañuy faral di jóg fajar di julli ca mboolo yooyu ba boole ci di sikar ak jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mu ne shahida seede na allahu Yàlla andoo naka moom laa ilaha amul benn buur illaa huwa ku dul moom. Yàlla seede na moom mooy Yàlla, bu ñëpp bañoon moom Yàlla seede na ko. Wal malaayikatu ak malaayika yi tamit seede nañ ko. Wa ulul ilmi borom xam-xam yi ñoom ñëpp seede nañ ko ne qaa'imun aji taxaw la bil qist ci màndu, du tooñ, du tooñ. Laa ilaha amul benn buur illaa huwa ku dul moom, al aziz mooy aji not, al hakim mooy aji xereñ. Yàlla man inna diina naka diina inda laay ci Yàlla daal al islam mooy lislaam. Yàlla diina islam la jël gërëm ko. Waaw. Wa maxtalafa wuute wut alladina gaa yi nga xam ne wuutoo jox nañ leen alkitaaba téere illa min baadi ma jaahum, gannaaw bi nga xamee ne dikkal na leen wala ginnaaw la leen dikkal al ilm muy xam-xam. Illa min baadi ma gannaaw la nga xam ne jaahum wala gannaaw ba nga xam ne dikkal na leen ay ilm xam-xam. Baxiyan ngir beew baynum seen diggante rek. Ñi nga xam ne ñoo weddi mooy yahud yi ak nasaraan yi nga xam ne jox nañ leen téere, ñoom wuute wuñ ca lu dul bi leen yonent bi Yàlla dikkalee andi leen mandarga yu wane ne moom la moo nekkoon seeni téere, nga xam ne kon seen weddi ga mbeew rek la. Wa man yakfur képp ku weddi bi ayatillahi ci ay Yàlla yi, fa inna laa naka Yàlla sarixun sariul xisaab, ku gaaw ci mbugal, ku gaaw ci rek la. Mun nañu taxaw foofu aaya 19 ci surat Al Imran. Ndax bu ëllëgee Yàlla buy régler jaam ñi ci xefa xip mën na régler jaam ñëpp, waaye ci coobareem ne am na ñoo xam ne dana jël ak ñoom diir bu yàgg, kisi kisi, lu tuuti ak lu bari, lu ndaw ak lu mag. Yàlla na suñu borom may dëgg topp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.